Sang bi, bu ko defee, mbokk ñi seetaan, tey dafa am benn fruit bu am solo boo xam ni boo ma jàppandale bëgg naa ñu waxtaan si. Moo tax ñu teel ko ut. Ngeen permettre ma, yéen ñi may seetaan, xuma ba xam di ngeen xam hazihi fakiha wala det. Arab mu ngi koy wax batiix, muy xaal. Mu bokk ci teraanga Yàlla: inna sababna maa sabban summa shaqaqna arda shaqan fa anbatna fiha habban wa inaban wa gadban wa zaytunan wa naxlan wa hadaiqa gulban wa fakihatan. Waaw, lii nag min al fawakih, ci fruit la bokk. Ah, sang bi, maa ngi jégalu de, damaa bëgg gaa yi jàng de. Xam naa nag moom njaay ni moom bu ñu assisté woon. Sang bi, lii moo tudd xaal. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu tudd Yàlla balaa ma ci ñam. Lii may ñam, sang bi, est-ce que am na njëriñ ci santé doomu aadama?
Comme ni ma la ko waxee rek, gis nga sëriñ bi, Yàlla daf ñu waajalal lépp ci lu ñu war a lu baax ci sunu organisme, li war a am lu naan bon fonctionnement ci organisme nit. Li ko war a suuxat doomu aadama, daf ko suuxatel ak meññet yeeg foyteef yeeg xob yeeg garab yeeg reen yi. Lii nga tiim muy xaal moo tudd Citrullus lanitus. Lanitus mooy nom scientifique am, mais bëri na xeet nag. Moom moo ngi bokk ci xeet wu tudd Cucurbitacées. Citrullus lanitus ki gis ngay lekk xaal tey, defe ne xaal rek, xaal ak olom bi ñu doon waxtaan ak yeneen garab yëpp garab la. Lu dama bëgg ñu xam ko. Li ci nekk nag ci ñam bii nga tàmbalee, nga xam ni ñi sant Loo ak Sàll tam bëgg nañ ko. Moom garab gi sax ci boppam, ci diggante ñam bi ak xob bi ak reen wi ak car ya. Waaw, lu bari dinaa ci ñëw, mais ñam bi nga tiim. Waaw, garab gi si boppam sax dafa bëri ay acide, bëri ay vitamine. Am na vitamine B1, am na vitamine B6, am na ay protéines, am na ay glucides, am na luñ naan ay acide pantothénique, acide malique, acide aspartique, acide glutamique.
Aspartique am na ci.
Am na ci glutamique. Léegi yaa ngi xam acide yi. Am na acide aspartique, am na sax luñ naan citrulline. Waaye citrulline boobu bu duggee ci yaramu nit, ndax citrulline moo ngi jógee ci citrullus, mais citrulline bi bu duggee ci yaramu nit, yaram bi daf koy soppi yóbbu ko beneen xeetu acide. Dina mës a dugg ci enzyme bi, parce que doomu aadama dafa am ay serrure yoo xam ne boo fa xasee dugal dara, da koy tijji rek dugal la feneen. Donc citrulline bi dafay convertir dem ci acide arginine. Acide arginine waxoon naa la ci lu bare bare bare.
Ci biir.
Ci biir. Kon sëñ bi, yow boo doon jàng, xam naa ne bi ngay jàng mënoon nga jàng bu dee daaw daaw.
Non, dama doon jàng nag, waaw.
Waaw.
Loolu sang bi.
Parce que li may yéem mooy dama lay wax lu mat weer, mais da ngay ñëwaat.
Waaw, mënoon naa jàng quand même.
Waaw, macha Allah, feeñ na parce que am nga mémoire bu baax. Léegi nag, bu fekkee ñam wi nag, ñam bi am na acide bu ñu tudd acide pantothénique. Waaye acide pantothénique, dama la koy tënkal pour nit ñi gën ko dégg, mooy vitamine B5.
Boobu li muy feeñ bariwul de.
Boobu li ñu ko defe naa yaa ngi koy soog a am.
Waaw.
Yaa ngi koy soog a am.
Ngi soog a am.
Moom nag dafa baax ci xeetu ulcère.
Fu mu nekk ci ñam bi?
Ci ñam bi, ci ñam bi, ñam bu xonk bii. Dinaa la wax sax ñam bi li tax mu xonk, waaye dama bëgg a ñëw buñ tolloo ci li tax ñam bi xonk, dinaa la ko wax. Dafa baax ci luñ naan ulcère phagédénique. Boo ko déggee nag, da ngay ñu bëri dañ defe ne ulcère rek feebaru biir la, ndax maa ngi dégg sama waa jee di yëngal bopp ak ndax ulcère da ko sonal. Waaye ulcère phagédénique, li ëpp ci li muy lekk sax mooy les membres inférieurs, tànk yi si suuf ci yaram bi, mu def góom boo xam ni dafay lawtal di yokk di ibbe. Am na wala fi yox góomu robaale, mais gën na garaaw noonu ulcère. Léegi nag dinaa la leeral ulcère phagédénique. Ulcère rek, boo déggee ulcère, moo xam gastrique la, moo xam phagédénique wala beneen xeetu ulcère. Ulcère moo ngi jógee ci baatu grec helkos, mooy lan? Góom, gaañu gaañu fu mu mën a ne Loxo dana am góom, tànk dana am góom, felen dana am góom. Donc ulcère phagédénique, phagédénique itam moo ngi jógee ci baatu grec buñ naan phagédénikos wala latin. Phagédénikos mooy loo xam ni dafay yokku di law di dem ca kanam. Est-ce que comprendre nga? Léegi nag su fekkee ni lii waral nit am ulcère phagédénique, muy xeetu góom boo xam ne dafay law, mën na dem ba am nekk cancer, mën na dem ba nekk lu ñu naan septicémie, maanaam Ci yeel yi, ci tànk yi, voilà, di nga gis ni muy yokk.
ci ay yel lay dal, yel.
Bu ko defee mën na nekk itam indi septicémie, maanaam nit ki am infection ci deret ji, wala mu dem sax nekk cancérisation. Waaye nag su fekkente ni góom boobu itam li koy waral mooy tey nit mën na am benn góom wala benn infection, mu am lu ñu naan surinfection, maanaam mu gën a yokku ci ay microbe, ci ay bactéries, ba góom bi mujj nekk ulcère phagédénique. Bu ko defee nag góom boobu su fekkee dafa nekk ulcère phagédénique, li koy waral itam ulcère phagédénique dafa am ay bactéries. Am na benn bactérie bu tudd fusiforme wala bacille de fusiforme wala spirochète de Vincent, maanaam ay xeetu bactérie la yoo xam ni ñoom du ñu nekk ci ngelaw li nii, li ko tàmbalee ci gémmiñ gi dugg ba ci biir ci mbàq gi fa la ñu nekk, mais mënuñoo développer. Su fekkee ni li tax ñu mën a dem ba jàpp góom bi kii ko, dafay fekk nit ki manqué lu ñu naan ay bactéries aérobie, wala mu amuñu, mu am surinfection, ñu profité foofu.
Am maladie bu ko affaiblir.
Bu ko affaiblir.
Ñoom ñu am doole.
Seen condition mën a ñëw.
Comme sida ni muy màggee ci yaram, day nga xam day rey yaram ba yeneen feebar yàpp borom.
Voilà, xam nga sida moom virus la boo xam ni, xam nga virus wax naa la moog bactérie dafa wuute, parce que virus moom day ut fu mu dugg. Bactérie am na jëmm, virus nag amul jëmm, day dugg ci cellule nit commencé mën a liggéey détruire. Moo tax moo gën a saay-saay. Mais bactérie bii nag di fusiforme wala spirochète de Vincent, ñoom ci ngelaw lañ mënut a dëkk. Même sax sunu biir yi am na yeneen bactéries yoo xam ne aérobie la, parce que ñoom anaérobie la. Bu ko defee yooyu sax bu ñëwee dañ koy rey, mais condition yi nit ki amee góom mu am surinfection, mën neen ci porox ndollu nag indi ulcère phagédénique. Lu doy waar la, mën na dem ba indi cancer. Mais nag su fekkee nag da nga lekk di ñi ko am di lekk ñamu xaal, acide pantothénique bi ma la wax moom dafa baax ci cicatrisation, maanaam dafay wéral, day wéral góom, daf koy wawal, mais dafa baax ci xeetu bactéries yooyu ci xeex leen, parce que nit sax néew na mu manqué vitamine B5, parce que vitamine B5 sunu yaram fépp ko am.
Buñ ko amul daanaka.
Waaw.
Ko amul dafay.
Non, yaram bi da koy liggéey, moo tax mu tudd pantothénique. Moo ngi jógee ci pantos, partout, grec la, pantos mooy partout. Mais nag condition yi nit manqué vitamine wala am yeneen xeetu feebar ci lay surox ndul. Bu ko defee nag garab bi daf ci baax moom ñam bi, mais itam ñam bi dafa baax ci loolu ñu naan kyste de l'ovaire.
Kyste de l'ovaire fu muy nekk?
Kyste maanaam ovaire jigéen dafa am ñaari ovaire, ay ndabal nen, parce que jigéen ay ovulum ñoo koy permettre mu am doom. Ovaire yi ñoo ngi nekk ci catu trompe ya, trompe yooyu ñoo ngi sax ca catu utérus ba ci kanamu jigéen, parce que jigéen dafa am utérus. Su jógee ci utérus bi, trompe yi, ovaire yi, ovaire yooyu ñoom kyste. Bu ko defee nag utérus bi su fekkee ni dafa sëy ak borom këram, wallax njaan yooyu dafay jàll dem ca trompe ya di fa xaar, fekk ovule baa ngi fa wala mu di ko fa xaar. Ovule boobu nag moo ngi nekk ci ovaire ya, mën a jàll moom it dem ca trompe, taseeg spermatozoïde, moo am accouplement, doom mën a am. Léegi nag ovaire yi dafay am, su amee kyste, kyste genre saag la rek bu am ndox, mënul sax tere nit am doom, mais mën na ko indil ay jafe-jafe. Mën na nekk ci ovaire gauche comme mën na nekk ci beneen ovaire bi. Kyste boobu nag moom itam garab bi dafa am lenn benn Caroténoïde.
Moom xaal bi.
Xaal.
Bu xonq bi, ñam-ñam.
Ñam bi xonk bi. Ñam yi xonk yi ngay gis, wala ñamu wala carotte nu mu xawee xonk, wala tomate, loolu la ñu tuddee caroténoïde. Moo ngi jógee ci baatu carotte. Caroténoïde dañu am tur. Caroténoïde bu xaal moo ngi tudd lycopène. Mais caroténoïde itam dañu am ay effet yu mag ci wér gu yaramu doomu aadama. Léegi caroténoïde bi nekk fii di lycopène dafa baax ci ñi nga xam ni dañoo am problème mu kyste de l'ovaire. Même baax na itam ci ñi nga xam dañu am problème mu asthme. Mais moom asthme bi li ci baax mooy ñam bu weex bii, parce que ñam bu weex.
Comme ça lii yaa ngi may jox exemple sànq ci ñam bu xonq bi.
Waaw, xam nga yow moom rek nga.
Mais en général, waaw, nit ñi lii la ñu gën a bëgg. Bu ñu ñëwee ba fii dañuy daal di sànni xaal bi, def yëfi tubaab, mu des lii.
Gis nga ñam bu weex bii nag ak der wi. Ñi nga xam dañu am asthme, parce que lycopène bi anti inflammatoire la. Te xam nga asthme lan la? Nit ki dafa am ay bronches. Voilà, ñam bi ñi am asthme, même xale yi ñu leen koy daggal di leen koy jox. Da ngay xam dem ci kër yi nag dañ koy daggal xar yi. Baax na ci ñoom, waaye xale bu am asthme, parce que am na yeneen xeetu vitamine sax, c'est très riche. Waaw, mais dafa baax ci infection pulmonaire. Ñi nga xam ni seen poumon yi dafa am virus wala am ay microbe ba duñu mën a nooyi, wala asthme, parce que asthme inflammation bi ni muy demee mooy nit ki dafay am ci, xam nga ni dafa am ay bronches, mooy yoon tiwa yoo xam ne ci la ngelaw li jaar ñëw ci poumon yi, nit ki mën a nooyi. Su fekkee nag nit ki bronche yooyu dafa am crise asthme, dafay tëju, maanaam muscle yi nga xam ne ñoo nekk ci bronche yi dañuy contracté wu. Nga xam moo tax bu nit amee asthme ngay def muy am xiit xiit, parce que ngelaw li war a jaarale bronche yi yóbbu ko ak bronche yu ndaw yi mën a dem ci poumon yi du jàll. Léegi lycopène bi nekk nag nga xam ne mooy caroténoïde bi ëpp doole ci xaal, daf koy permettre mu dilaté wu, mu gën a mën a noyyi. Nga xam ni kon moom baax na ci ulcère phagédénique, baax ci li nga xam ni mooy problème mu asthme, baax ci problème mu kyste de l'ovaire. Mais lycopène bi ci nekk itam, ñi nga xam ne dañoo am cancer, li ko dalee ci bolox gi fii jàpp ci mbàqi bu mag beeg bu ndaw bi jàpp ba ci vessie yi, daf koy faj, parce que lycopène bi itam dafay tax du am maanaam lawtal ci cellule cancéreuse yi.